Seen politique ñaar la: fay ay nit ñu nekk ci presse bi di sosal nit ñi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Fen nañoo fen a fen a fen ba kenn xamatul luñ doon. Ñaareel bi ci seen politique mooy sàcc alalu réew mi, yaakaar ni mun nañu jënd Sénégalais yi. Dama ne képp ku ñu ne fonctionnaire la, fonctionnaire nag du rekk ki nga xam ne dafa def concours nekk fonctionnaire. Képp kuy exercer une responsabilité publique, ministre nga, député nga, directeur nga, directeur général nga, ak lu munti doon, bu ñëwee di politique, génne ay millions wala ay milliards di ko joxe, ab sàcc la. Man maa ko wax, c'est un voleur. Sénégalais yi nag dafa jot ñu récupérer leur capacité d'indignation, parce que naka la ay simple fonctionnaire mu ne ñëw ci ay quartier, génne xaalis bu dul jeex, yor seeni mallette, naan dañ koy distribuer nit ñi? Sénégalais yi, loolu daf leen war a dañ, ils doivent se poser des questions. Xaalis boobu waroon créer des emplois pour vous les jeunes, xaalis boobu waroon tabax les hôpitaux, waroon éclairer espace bi ñu nekk, xaalis boobu waroon régler problème ndox mi, moom la ñuy sàcc naan dañ koy politiquer ba pare ne kenn du ko wax nag. Bu soobee Yàlla dinañ ko wax, dinañ ko waxaat: c'est des voleurs. Man maa ko wax. Te nag li gën a garaaw mooy seen baay Macky Sall moo leen naan sàcc leen, ndax moo leen naan : « Je vous ai nommé à des postes pour ngeen dem gañeel ma. » Loolu mooy sàccal xaalis bi. Kon Sénégalais yi, dañ leen ñaan na ngeen yeewu, parce que nee ngeen nañ leen yeewi. Ki nga yeewi nag mooy ki d'accord ni moom dafa war a yeewi, dafa war a yeewu pour yeewi ko. Nit ñi ñëw à la veille des élections, yor xaalis di leen ko jox, ñooñu ñooy seen noon, ñooñu ñoo leen teg coono yi ngeen di dund, ñooñu ñoo tax mënu leen génn ci situation yi ngeen di dund. Kon Sénégalais yi la ñuy lancer appel: ñooñu, bu ngeen leen tànnee, tànn ngeen ay sàcc; bu ngeen leen bàyyee, bàyyi ngeen ay sàcc. Balaa may dee nag, ñun nga xam ne ci yéen lañu yaakaar, woote ne képp ku ñu bëgg na joxe téeméeram, ñu naan ay financement occulte ba naan dañuy tas coalition bi. Ñu ngi leen di xaar. Xam naa ni Antoine Diome moom dafa rep, defe naa dafa rep, defe naa dafa rep. Kon lii nañ ci góorgóorlu. Changement bi ñu bëgg 2024, ça commence le 23 janvier 2022 à 18 heures. À 18 heures war nañu commencer compter. Fu ñu lim ne Yewwi Askan Wi gagné na commune boobu. Kon loolu mooy le challenge, te liggéey ngeen lu leen ko may. Li ci des mooy ngeen am fulla, am fayda ba Macky Sall bu mu ko foqati suñu loxo. Ma daaneele nag sama wax ci nii: ñu ngi jéggalu ñépp, parce que ñépp bëggoon nañu ñu dem seen commune. Déthié wax na ko léegi, waaye def nañu tout ce qui était humainement possible. Daw nañoo dawa dawa daw, fu ne dugg nañu fa, la ñu mënoon def nañ ko. Kon ku ñu jaarul sa commune rek, na nga comprendre ni dañ ko mënul moo tax defuñu ko, parce que ñun ñoo gën a bëgg a gañe képp ku bëgg a gañe fii ci Sénégal, waaye ay nit kese lañu. 14 jours de campagne dafa gàtt. Il y a 552 communes. Kon nañu nit ñi comprendre te xam ni li ci ëpp solo mooy ku ci candidat Yewwi Askan Wi, Sénégalais yi xam nañ ba pare luy Yewwi Askan Wi, te am nañu yaakaar ci Yewwi Askan Wi. Loolu moo ci ëpp solo. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax nag ni fii nii xam ngeen li tax ñu tànn Barthélémy Dias. Wax naa ko keroog, Barthélémy Dias dañ koo tànn parce que xam nañ ni gor la, xam nañ ni gor la, te gor moo mën a yor mairie Ndakaaru. Xam nañ ni gor la, duñu teg mairie Ndakaaru ci loxoom mu dellu di ko tayle Macky Sall, parce que Macky Sall, mairie Ndakaaru moo ko tere nelaw. Waaye bu soobee Yàlla dina fi nekk ba jóge fi te du dégg wiiw mairie Dakar. Loolu moom du fi amee bu soobee Yàlla. Looloo tax ñu tànn ko. Mais di commune Commune yi ñu tànn yépp ci Sénégal, et particulièrement comme ñi ngi fii Dakar, commune Dakar yépp ñi ñu tànn, dañ leen tànn par rapport à des profils. Ñu jàpp ni ñooñu, bu ngeen leen wóoloo fii ci Parcelles Assainies bi ñu nekk, Cambérène, Ouakam, Liberté, Dieuppeul, Plateau, fépp daal, Yoff, Grand Yoff, Grand Dakar, HLM, fépp fi ñu tànn ay candidats, ñun gëm nañ ni candidats yooyu, c'est des candidats valables. Te bu ngeen leen fale it, xam leen ni ñun leaders yi fi nekk yépp laa wax nag, dañuy ànd ak ñoom, di liggéey ak ñoom, di leen jàppale, boole suñu xalaat, boole suñu xam-xam pour montrer une nouvelle façon de gérer des communes ba population yi gis ci seen bopp. Kon su ngeen di tànn, xam ngeen ni au-delà des leaders, vous avez, au-delà des candidats, vous avez choisi chacun des leaders ici présents. Je vous remercie.
Merci. Merci, docteur.
Merci beaucoup au président Ousmane Sonko. Balaa ñuy continuer, damay laajte rek, téléphone bi kan moo ko moom? Na jege si, bu tasee na jege si. Kon jërë ngeen jëf, ñuy jox kàddu bi yaakaaru Ndakaaru.
Merci.
Ñëw na.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ngeen may ma nag ma xaw a raay baat bi tuuti, parce que dama nekkoon Dieuppeul Derklé di yuuxu wu sàccee wu sàccee ba baat bi dee. Nu ko waxee Ousmane Sonko, noonu la mbir bi tëddee. Am na benn waay bokk ci njabootu Macky Sall, ñu koy wooye xawma Aboubakir Sadikh Bey, di directeur général du port. Nee nañu moom dafa yor ay mallette, yor ay millions di ko joxe. Ma ne sàcc la, sàcc la nag, ni Macky Sall nekkee sàcc. Kon nag mbokk yi, ngeen may ma rek maraay baat bi. Gars yi, xam nga ñoom dama leen wóoluwul. Man dama taxaw rek ba ci àgg rek, baat bi ne kapaj fay. Ma ne lu mu demee nii? Ma ne ba gars yi liggéeyuñu ma. Moo tax ma ne naaraay baat bi nànk, parce que dama soxla baat bi suba. Damay émission Walfadjri ak tamit émission ak Seneweb. Mbokk yi, ngeen may ma 2 minutes, parce que il fait minuit.